Maa ngi tudd El Hadj Diam Ndiaye, donc je suis un ingénieur en réseau système informatique. C'est juste dama déposé woon foofu sama CV ak sama parcours et cetera. Après bi ñu xoolee, ñu boole ma ci en tant boole ma ci ñuy def évaluation bi, c'est ça. Donc élèves yi dañ leen di évaluer ci ay critères, mooy ci li ñu leen formé, parce que nit aussi mun suñ la formé pour que mu mun a am traçabilité, mu am ñu xam ne ñii li ñu leen formé c'est bon, il faut que ñu xool, ñu ñëw ci en fonction de li ñu leen formé, ñu évaluer leen ci loolu. C'est-à-dire fekkee dañoo ñëw ci benn module, exemple Excel, dañuy leen di poser des questions théoriques ba xool est-ce que xam nañ lan mooy Excel, lan mooy contenu bi. En plus ñu xool est-ce que li ñu xam mën nañ koo pratiquer, ñu test leen ci pratique bi. Ci module yëpp noonu la ñuy def. Ok, dans l'ensemble mën nañ ne niveau bi c'est bien, parce que ci 24 yi ñaar rek ñoo ci amul moyenne, mais li ëpp li 22 yëpp am nañ moyenne, jàll nañ. Waaw, suñ leen testé surtout ci pratique bi moom, vraiment c'est bien. Peut-être théorie bi mën na nekk durée bi nga xam moom lañ leen former pour ñu ñu am familiarité ak certains mots informatiques, loolu mën na leen poser problème, mais ci pratique bi nga xam mooy l'essentiel li ñu soxla ci ñoom, vraiment formation bi ça a été bien fait. Ok, tout d'abord damay remercier direction ONFP ci njiit di directeur Soumaré ci engagement bi mu am ci jeunesse bi ak former leen, ak aussi monsieur Kassé mi nga xam ne moo gère lépp lu jëm ci évaluation ci formation yi, ak mu Vieux Ndiaye mi nga xam ne moo jiitee antenne Diourbel bi. Ñu leen di remercier, di leen encourager aussi, xam ne li ñu yor jeunesse bi da ko soxla, da ko soxla. Muñ luñ ko gën a yaatal rek gën a dimbale jeunesse yi.
Dama bokk ci bénéficiaire formation bureautique yi. Ni ma ko jàngatee, xayma bi baax na. Après 20 jours yi ñuy def classe de module yi ñu déroulé, ci lañ ñu doon xayma, mais nit ñu xaymaa daal, xayma bu baax la, parce que laaj nañ ñu ci li ñu jàng, ci lañ ñu laaj. Am na ay questions yoo xam ne théorie, am na yeneen questions yoo xam ne aussi pratique, ay exercice pratique. Importance bi mooy dina la permettre nga natt sa bopp, xam fi nga jógee woon ak fi nga yegsi. Waaw, xam nañ ne formation bi indil nañu lu bari, parce que fi mu nekk nii moom mën nañ def lu bari ci informatique ak bureautique. Mën nañ saisir texte, mën nañ calculer sur Excel, mën nañ def une présentation sur PowerPoint. Waaw, sama dernier mot xanaa di kontaan rek, di kontaan ak di remercier ONFP, di remercier suñu formateur, di wax ne formation bi baax na, baax na trop pour jeune Diourbel ak ODCAV Diourbel aussi.
Maa ngi tudd Aminata Gueye Niang, dama bokk ci ñi bénéficier wu ci formation bi. Sama jàngat ci formation bi mooy que lu baax la, wax dëgg Yàlla, parce que njëriñ la daal, njëriñ lañu, day tax ñu gën a maîtriser, tax na ñu maîtriser outil informatique yi comme PowerPoint, Excel ak Word. Di leen ci remercier rek, parce que tamit bu leen neexoo duñ ko def, mais wax dëgg Yàlla bañ fi nekkee ba tey benn jeune sonnut. Ñi nga xam ne amuñu moyen pour def yenn formation yi, dañ leen siy jàppale, accompagner leen. Wax dëgg njëriñ la daal.
Moustapha Kassé, chargé de suivi évaluation. Donc dañoo ñëwoon tey fii ngir saytu formation bu ñu fi defoon ci diiru 20 fan, mooy deuxième session bi. 20 bénéficiaires yoo xamante ni ODCAV de Diourbel ñoom ñoo leen boole ak Office national de formation professionnelle, ñu former leen ci bureautique. Bureautique nag, bi ñu ko waxee, mooy lépp loo xamante ni dafa nekk ay jumtukaay de base yoo xamante ni mu nekk Excel, mu nekk Word, mu nekk PowerPoint, yoo xamante ni daf leen permettre ñu mën a manier correctement ordinateur. Donc ci poñ yooyu, ci module yooyu, ci lañ leen doon former ci giiru 20 fan yi. Opérateur Africa Webcasting doon leen ci former, ànd ko ak Office national de formation professionnelle. Jërëjëf. Suñu rôle ci giiru formation bi, bi muy tàmbalee ba bi muy jeex, buy tàmbalee dañuy ñëw ngir jëmmal tàmbalik formation bi, waaye giiru formation bi di jàll itam, direction bu mel ni Joof day ñëw di saytu jafe-jafe yi am ci biir formation bi, te plus li bi si di dem dañuy ñëw ngir indi ci ay saafara ci bénéficiaires yi ak ci opérateur bi fu mu mën a féete. Léegi nag jour bi nga xamante ne mooy bis bi ci mujj, Ci la DEC di ñëw. Lu yooyu yëpp di direction yoo xamante ni ci biir office la nekk. Ñoom ñoo nag ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu évaluation bi. Évaluation bi nag natt la boo xamante ni dañ koy natt DTF bi, maanaam li ñu xaatimoon diggante nguuru Sénégal ak opérateur bi, ndax respecté nañ ko. Bu weesoo tamit saytu googu ñuy saytu, am na beneen xeetu évaluation boo xamante ne évaluation individuelle lañ ko tuddee, boo xamante ne nii bénéficiaire bu nekk dañuy fexe ba mu wax ñu xalaatam ci formation bi, li jëm ci wàllu dalal bi ñu leen fi dalalool, li jëm ci wàllu cadre de travail, maanaam fi ñu doon defee liggéey bi, li jëm ci wàllu contenu et programme, maanaam li ñu leen doon jàngal, ba nataale sax formateur bi. Yooyu nag suñ ko dee def, c'est parce que dañoo bëgg lépp loo xamante ne nii jàpp nañ ko ci acquis muy lu baax ci formation bi, ñu mën ko téye, gën ko dëgëral. Lépp loo xamante ni jàpp nañ ne ay des-des la, ñu mën ci bàyyee xel ngir bu ëllëgee mu gën a mën a jaar yoon. Donc ci fànn yooyu la ñuy ñëwee saytu, waaye saytu waale tamit ay compétences. Su ñu waxee ay compétences, mooy bu ñu àndee ak évaluateur, dañuy bokkaale en même temps ci jury bi, nga xamante ni mboolem loo xamante ni rek jàpp nañ ni jàngale nañ ko fi, ñu saytu ko ba nga xam te jàpp ba jàpp ni lépp luñ fi waroon a jàngale, jàngale nañ ko. Te aussi tamit bénéficiaires yi peeg nañ ci liñ ci waroon a peeg, maanaam xam nañ ci liñ ci waroon a xam lépp. Donc loolu mooy yitte ak loolu mooy njariñul évaluation.
Ok, donc di njëriñu natt bi ngeen leen di natt pour à chaque fois bu formation yi jeexee. Léegi est-ce que mën nañu xam yow en tant que chargé du suivi d'évaluation, lan mooy njëriñu natt boobu ci sa liggéey yow, lan mooy njëriñu natt boobu ngeen di natt ñi nga xamante ni ñoom la ñuy formé?
Njëriñul natt bi dana taxawee ci fànn yi bari bari. Njëriñul natt bi dana permettre ba ci opérateur bi nga xamante ni sax moom moo doon def formation yi, mu xam ci yan poñ ñoo gën a baax, ci yan poñ moo jaroon a moytu ak ci yan poñ ëllëgee moo jara seetaat. Yooyu ci wàllu opérateur bi la. Njëriñu natt bi dina permettre moom ñoom bénéficiaires yi, parce que wax naa ko léegi, évaluation formative la. Formative mooy même bu ñu lay natt sax, même bu ñu lay xayma, am na njàng, beneen njàng boo war a def foofu, ndax rëcc-rëcc yi nga ci amoon ci moment bi nga xamante ni évaluateur mi ngi lay évaluer, dana la permettre nga mën a dabuwaat. Waaye njariñ la aussi ci Office national de formation professionnelle bi nga xamante ne nii moo financé entièrement formation bi, def ci alal ak ay objectifs yu leer. Objectifs yooyu atteindre nañ ko wala atteindre uñ ko, am na lu des wala am na lu ñu ci yokk wala yokk. Ci bisu xayma bii nii ak ci attestation de bonne exécution bi nga xamante ne ñun ñoo ko war a délivrer, ci la ñuy mën a nag xamee dëgg-dëgg njariñ ak des-des yi nga xamante ni am na ci. Waaye nag Office national de formation professionnelle, au-delà de formation bi ñu may jeunes yi, dafay permettre ñetti mbir. Bi ci njëkk moom lañ tuddee employabilité des jeunes, maanaam ñu fexe ba ndaw ñi am xëy, maanaam mën dara, maanaam xeexum ndaw ñi mën dara, loolu la ñuy wax employabilité. Maanaam doyul rek ndaw li am une formation académique, doyul nga am licence en anglais, doyul, waaye nag dafay am solo nga am ce qu'on appelle une formation professionnelle, mooy formation bi lay permettre soo bëggee am xëy mu yomb. Loolu mooy employabilité. Waaye emploi mooy xëyum ndaw ñi. Wax nañ ko léegi, président de la République mujj li mujj rek wax nañ ni lancé nañ programme bi, waaye nag programme boobu dafay jaar ala kulli xaal ci ndaw ñi am métier, ndax boo amul métier doo mën a am xëy, wala boog di nga am xëy ba pare dem di wutuwaat métier. Donc formation professionnelle moo waral ONFP moo mës a nekk nag sax nag seen credo, mooy fexe ba amal ndaw ñi li ñuy wax une formation qualifiante bu leen di permettre bu ëllëgee ñu mën a wut am xëy te duñ ci sonn. Donc ci kaw loolu ci dañuy xamee ni Office national de formation professionnelle, en tout cas ñi ngi leen di tijji suñuy bunt, te ndax benn jàngat rek boo ko defee tey, nga xool ndaw ñi jiitu ñuy def formation bi ak tey jii ci 20 fan yi, di nga gis ni soppeeku am na. Soppeeku am na ci seen statut, waaye soppeeku am na ci seen xam-xam yi ñu fi jëlee. Boo jëlee benn at ci ginnaaw wala 2 at ci ginnaaw, avant programme navétane de la formation di ñëw, gis nañ ni ndaw ñi bu dul ni activité navétane amuñu woon beneen activité. Waaye tey ONFP fexe na ba ndaw ñooñu boole navétane ak formation, muy lu am solo lu leen di permettre non seulement ñu mën a épanouir, waaye nag ñu mën a am loo xamante ni dinañ ci mën a amee am xëy.
Te loolu moo ci ëpp solo. Collaboration yu mel ni ONFP ak ODCAV dafa nekk loo xamante ni lu ñu war a consolider la, maanaam lu ñu war a gën a dëgëral la, gën koo dëgëral ci nombre bi, parce que jàpp nañ ni saa bu ñuy ñëw sax di def évaluation, dañuy gis ni nombre bañ jàppoon ni moom la ñuy yem, dañ koy ëpp. C'est parce que loolu day wane rek ni engagement ak bëgg bi nga xamante ni ndaw ñi bëgg nañ ko formation yi ak ñor bi mu leen ñor. Loolu aussi benn la. Bi ci topp mooy li tax mu gën a lu tax ñu war ko gën a dooleel mooy dañoo bu ñu jàpp mukk rek ni nawetaan, parce que ay ndaw lay ay day dajale, te lépp bépp structure buy dajale ay ndaw, en tout cas Office national de formation professionnelle pare na pour liggéey ak yow, parce que ay instance la yoo xamante ne nii dinañ mën a joindre utile ak agréable. Utile ak agréable, c'est-à-dire du nekk benn xeetu pression ci formation bi ñu leen defal. Dañ koy def ba pare dañ ci ànd ak bëgg, te loolu moo ci ëpp solo. Structure yu mel nii dañ ko war a gën a dooleel, parce que dina permettre aussi et surtout yenn comportement yi nga xamante ne nii daan nañ ko seetlu ci mouvement navétane, parfois mu nekk ay xeetu violence, bu ñu leen former ci yenn xeetu formation yi, former leen aussi ci citoyenneté ak civisme, dina permettre au moins ñu xam ni ay ndaw lañ waaye ci réew mi lañ bokk. Ay ndaw lañ, non seulement ci réew mi lañ bokk, waaye dafa am yu bari yu ñuy xaar: defar sunu avenir, defar sunu réew. Loolu daf ci am solo lool. Te xeetu formation yi nii, non seulement yaa ngi defar avenir u ndaw si, mais yaa ngi def ci xelam ni ko wax dëgg Yàlla ku war a mën a jàpp ci développement socio-économique dëkkam la.